Lañu àndal lu ñu neex laaj. Ñun kaan lañu àndal lu ñu neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu ñu neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj. Xale mag ba si ndaw ñëppay bégee kaan waay.
Kii la baax.
Foo jëm, foo jëm?
Ay man maa ngi doon génn doxantu. Raw yow fooy dem ni?
Danga maa baax.
Ay yow nga yaa ma bàyyi man ma doon doxantu nii tuuti, yow gëj naa laa gis de.
Jàgg ba ñëpp dañ lay laaj, yow génn too da ngaa lalu.
Xam nga fan yii rek damaa xaw a raar mu.
Sa gaala laa doon jëm si nii.
Ah.
Waaw, booy tey kay yow laay may jàgg bi moom. Booy bàyyi naa leen, sa gaal laa jëm si woon booy. Booy nag yaa ngi waaj tam xarit bi.
Ah, tam xarit gis nga de, ñu ngi koy waaj de.
Booy tam xarit ren gii booy xaalis amul.
Xaalis amul, yow boo amul xaalis si yow la.
Comparé ko booy bu daaw ba. Booy ci 20 heures pile laa génnee suñ kër. 20 heures 5 ma am 2 tonnes pepp, 3 tonnes suukar.
Xanaa ay jinne nga àndal?
Non, ànd maa ngi jënd, maa ko jóob ñëw jaay samay affaire lekk sama xaalis booy. Daaw kay booy dafa neexoon moom.
Kon de ren nga maa yóbbaale.
Naa ren kay booy du ma taaji booy.
Ndax la?
Seebu lañ wax.
Nga dëgg de, loolu fàtte woon naa ko.
Seebu kay moo ma jaaxal si moom. Naa bi kay booy nu ma def ba am xaalis laa bëgg booy.
Instant bi noo def ba am xaalis si yow la des. Paa yi si koñ bi mën nga si ñoom cotiser si ñoom xaalis bu bari, loolu dara te tam xarit day baax.
Foog nga dëgg ak nga keroog fii laa romb Père Mbaye. Ma ay tan lay ay tam xaritee.
Paa boobu ñeme na ko.
Ñeme na lu ko raw, nee naa ko yow da nga siiw. Wax naa ko ñëpp, instant bi ñu ma ko wax sax bariwul. Waxoon naa ko nag ñu ma koy wax du bari. Wax naa ko 53 personnes fee.
Koy yàq nga paa bi ko.
Duggaat fële njawe wax ko fa.
Ay.
Dem fële daf la caabi waxaat ko fa. Fi mu toll nii moom paa boobu nee naa ko da ngay siiw. Bàyyi ma ak paa yi rek.
Loolu mu pare la ba
Bàyyi si koñ bii nii. Bàyyi ma ak ñoom, ñoom ñëpp laay teg. Maaleykum salaam.
Xam leen fii jaay ginaar?
Egg si nga. Egg si nga de.
Waaw, 10 ginaar de laa bëggoon.
Ay ginaar.
Yow yegg si nga.
Egg si nga de.
Loolu sa job la, côté loolu ma xam naa damay dugg côté bi après.
Loolu lu ci man am naa la woo.
Garaaw ñoo far yow.
Soo yow nga ne ñaata ginaar nga bëggoon?
Tolloog 10 rek laa ci bëggoon.
10. Amul problème. Maa ngi poulailler fii ci ginnaaw.
Ah.
Façon ginaar nga bëgg yow?
Yan façon ginaar nga am?
Man am naa ay ordinaire.
Waaw.
Am naa naat. Am copine. Am ginaaru ordinaire.
Waaw.
Dàq jàpp yi.
Ordinaire bi sax moom gënaloon de.
Ah.
Waaw.
Mais man ginaar 3500 laa jaay.
Booy loolu seer na. Seer na, wàññil ma ko.
C'est ginaar ay ginaar original lañ.
Ay wàññil ma ko rek booy, loolu dafa seer.
Ginaar yoo xam ne seen bëgg bi xaalis la.
Booy wàññil ma loolu rek. Defal ma ko 2500, 2500 rek.
Amul problème, 10 ginaar 2500, 2500.
Waaw.
Amul problème, nañ dem nga man nga koo gis.
Waaw.
Ay ginaar original laa yor.
Ah, naa ko gis.
Lu ñu neex laaj. Ñun kaan lañu àndal lu ñu neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu ñu neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj. Xale mag ba si ndaw ñëppay bégee kaan waay, foo ko wegg dawal waay. Ki mooy doomu Mbàkke Bawal, doomu ginnaaw raay, ki mooy kaan nega.
Li nga nag Baye Fall.
Waaw.
Xam naa nag daa am loo xam ne waxuma la ko woon ci yoon bi ñuy ñëw.
Waaw.
Mooy poulailler bi.
Waaw.
Fii la, mais daa am benn xaj boo xam ne bu fi nekk ma ne gan lay bañ.
Ah, xaj.
Koo xam ne moom gis ku mu xamul, bu gisee ku mu xamul day feexu, day bu la gaañee fi dañ ñaan kaan indi na fi nit xaj ba rey ko. Loolu nag laay bañ. Amal si man confiance. Soobee Yàlla amal si man confiance. Léegi danga may jox mënin bi ma dugg récupérer la say ginaar jox la. Amal ci man confiance rek. Non, jarul compter ça, yow ni nga amee ci man confiance noonu laa amee ci yow confiance.
Kon baax.
T'inquiète rek, man maa ngi ñëw. 2 minutes du ko mat. Maa ngi ñëw jox la say ginaar léegi.
Ki mooy kan ki ñun kaan lañu àndal lu ñu neex laaj. Ñun kaan lañu àndal lu ñu neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu ñu neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj eh. Ñun kaan lañu àndal lu la neex laaj. Xale mag ba si ndaw ñëppay bégee kaan waay, foo ko wegg dawal waay. Ki mooy doomu Mbàkke Bawal, doomu ginnaaw raay, ki mooy kaan nega saa su nekk ñoo ngi bégee ku fi romb romb.
Bege e dugal YouTube rek nga bind Kaan nga abonné. No kii mo saf xorom teg si neex woyof attan seen bopp naga del seetaan Kaan doomu nday Tafa Caam noo ko fi jaar bege doomu nday Ousmane waay ñoom dañuy bege. Ah, no ku doon laajte Kaan moo ngi nii, eh ku doon laajte Faali ngooy yaa ngi nii. No kii mooy Kaan doomu Mbàkke Bawal doomu ginnaaw waay foo ko dégg dawal waay.
Boy. Fii dañ ma wax na ab poulailler la. Te dañ jaay ginaar.
Ah. Ah, fii de nekkatu ko moom, nekkatu poulailler de.
Ah.
Fii sama kër la.
Booy, bul wax loolu.
Fii sama kër la, sëñ bi, fii nekkatut poulailler.
Mooy ki ma wax ne fii la ginaar yi nekk léegi.
Fii kenn dugg fi.
Ah.
Fii du poulailler.
Sànq am na ko fi dugg léegi na ma ginaar.
Kala wax ab poulailler kàcc na.
Ah, samay ginaar kon yéen a ma koy jox.
Barke Yàlla, fii kenn du la fi jox dara te doo fi jëlee dara.
Ah, dinaa ko fi jëlee nag, booy.
Kan moo fi dugg yow?
Ah, man ki ñuy wax Kaan.
Fii kenn dugg fi. Man xaw ma Kaan Xaw ma.
Ah, dugg na fi kay.
Tey xoolalee sëñ bi, noppil. Tey jii boobu ba tey maa ngi ci kër gi. Tey laa la wax, tey ji soo ba tey maa ngi ci kër gi, kenn demul fenn laa la wax. Sama rakk yee, ah, ñoom laa fi bokkal nekk.
Booy, loolu nekkut li nga wax amut.
Kenn dugg fi.
Li nga wax amut laa la wax.
Sëñ bi, fii kenn dugg fi.
Li nga wax amut.
Yow looy déggee?
Dugg.
Booy, fii kenn dugg fi, sëñ bi.
Fii la dugg.
Fii kenn dugg fi.
Bul werante.
Boobu ba tey maa ngi.
Booy, fii la dugg.
Waa léegi kaay. Nga sëñ bi, fii man ak sama ñaar rakk yi ñoo fi ne. Jiili mi ak Baara mii. Jiili, tey ci suba ak léegi kan moo dugg ci kër gi?
Benn grand ku ma dugg naan day seet benn bal.
Ban gannaaw?
Ku sol yére bula la.
Jugal tax, jug leen, jug leen. Kan moo fi duggoon ngeen ni?
Benn grand la. Ku sol yére bula.
Fan la dëkk?
Kaan daal. Doo tëbee fii, doo tëbee am na benn kër bu nekk fii mu ñu jàkkaarloo.
Dégg nga xam?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Est-ce que c'est sûr?
Waaw. Kaan la tudd, Kaan.
Kon de sëñ bu baax bi wax na dëgg.
Waaye nag si booy.
Ah.
Man loolu mun a xam, man dama kaa jox sama xaalis mu ne fii la poulailler bi nekk di jaay ginaar yi.
Gis nga sëñ bi, léegi àdduna bi moo yàqu.
Waaw.
Sénégal sax laay wax.
Waaw.
Rawatina Sénégal.
Waaw.
Sénégal booy jox nit sa xaalis da nga koy xam, xam fu mu dëkk ak lépp. Fii Kaan dëkk fi.
Waaye nag man fii la ma wax, fii la poulailler bi nekk, du ma fi mën a jógee te joxule ma samay ginaar.
Sëñ bi, fii ab donk doo ko fi jëlee.
Samay ginaar nag day
Man ak sama ñaari rakk yi ñoo fi ne ak man te xamuñ sàcc. Fii ab donk doo ko fi jëlee.
Oh, loolu lépp nga wax waxuma ko te samay ginaar rek fi.
Ab donk doo ko fi jëlee.
Baax na, toog xaar ko mu ñëw.
Kon toogal foofu.
Fii laay toog xaar ko mu ñëw.
Toogal foofu.
Fii laay toog xaar ko mu ñëw. Booy bi daal day jàng client waaye dañ daje rek.
Neex rek.
Dañ daje rek ci mbedd mi. La ma war a jox 10, sama 10 ginaar la ma war a jox, mu may jéem a waaye du la di jéem a jàng trian. Bis suñ dajee dina xam ne ja mënta trian sax, waaye baax na rek.